شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Waaye aussi ñu taxaw ak kenn koo xamante ne xaritam la, frère am la, ñu yàgg defandoo lu bëri, muy Gall Ndiaye. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Le frère Gall, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la jàll sa frère.
Waaw, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen masawu, di leen bokk ñun ñëpp, parce que lu jóg rek yéen it am ngeen ci wàll. Te ñoo ngi rafetlu seen liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, Moussa Dioum nijaay la ci man, ñoo bokkandoo suñu carrière di ko def. Moo ma jëlee Medina, kër ñoom Mbaye Diouf, andi ma fii depuis 2002. Ñun ñaar ñu nekk, ñu formé suñu écurie. Waaw, moom andi ñoo doon bokk di tëdd, di bokk di lekk, di bokk di naan. Mu amoon yërmande ci man trop.
Tey suñu borom def natt bi nga xamante ni tey kenn amu ci loo ci wax, di ko ñaanal rek Yàlla yërëm ko. Yan kàddu nga ñu mën a wax sa Moussa comme que nekk nga ak moom?
Waaw, mooy nit koo xam ne ku mën a muñ la, ku oyof la. Lu ne da koy dégg, mais teewut fi mu toog du réagir. Ku mën a muñ la, lu ne dégg na ko, mais fi mu toog lay toog, mais ku am jom la, ku bëgg waajuram la, ku bëgg yaayam la aussi. Waaye lépp ci àddina mën nga koo teg ci kawam mu noog mu toog. Fi mu toog nii, feebar bi sax man dafa bett, parce que ñëw naa fi dimanche, ñu toog maa ngi moom doon waxtaan. Moo ma takkali soxna. Waaw.
Mu amoon absence boo xamante ne sénégalais gëjoon nañ ko gis ci làmb ji. Moussa dafa amoon feebar boobu tëddaale woon wala?
Non, feebar moom dan naa ay feebar feebar la, waaye man li ma gis ci moom mooy sama mbër, sama tànk doon métti, ñëw naa ba gis toog ak moom, gisaatuma ko. Bi ma ñëwaatee mu changé lool. Ma ne ko waa mbër, nu mu demee nii? Mu ne ma noo dara, parce que li nekk ci moom dëgg-dëgg pour mu wax la ko dafay jafe ci moom, parce que borom jom la. Waaw, loolu moo nekkoon, parce que ñëpp gisoo ñëpp dañuy xoolante nii rek, parce que xam nañ ne borom jom dem na, parce que du wax kenn dara, lu métti métti du la wax dara ci àddina.
Tànk bi blessure la woon wala métit bu doon doxaale ak moom?
Man daal dama won na ma ne taab la. Ma gis ko, ma ñëw fi seet si ko, ne ko ndax yaa ngi tane? Mu ne ma waaw, maa ngi tane. Ma delluwaat sama liggéey, parce que man jas laa nekk. Fa laa jóg tey ji ay 3 heures matin ñëw fi, mais sama jabar fii la fanaan. Parce que ñëw moo ko yëg sax, woo ma wax ma ko, ma ñëw. Waaye nag feebar bi moom taxutoon nit ñi wax feebar ak feebar nii, déedéet. Benn table la woon moo indi woon problème mu feebar bi ñuy wax. Bi mu ñëwee foofu la jaare. Xaw ma nag lan la hôpital waxagun wala déet, waaye en tout cas ku ko gisoon moom xam na ne kii am na tawat. Waaw.
Moussa Dioum bi nga xamoon ak tey bi nga xam te moom moo dem, ban jàngat nga ci def?
Jàngat bi ma ci def mooy delloo naa sama bopp lépp ci Yàlla ba pare. Parce que tey jii ko doon àndal muy lekk kan naan, ngeen ànd di dóor a ko jóg, mu lay xelal ci lu nekk, ngeen ànd ci lu nekk. Parce que fa ma jëlee dafa rëy quoi, parce que dafa métteen sama côté. Ma nekkoon ci benn écurie, ñun ñaar ñu nekk fu mu métti sama côté trop. Ñu ànd, mu ne ma ñëwoon parcelle, ñu former suñu écurie bopp. Loolu moo mën di fii tey jii ñun ñaar la woon kese kese, daaw ñu am keneen ku ñu contacter sax, dañ ko daan uti ci marché yi pour ñu ñëw am ku ñu contacter. Mais teewul dafa jàpp joxam rek, ku ñu wax mu ne garaaw des na ko lijjanti ba nii. Waaw, loolu daal na Li moom ma gën a marqué ci moom mooy tooñ gi ma daan tooñ, moom ma gën a marqué ci moom, parce que man rek la yeboon.
Gënoon a marqué ci moom? Ngeen daan café.
Waaw, man kese kese. Waaw, man kese kese ci àddina la sañ a wax loo xam ne nii bu ko waxee du dara du ko ci fekk, parce que ànd bi ñu àndal dafa yàgg, waaw.
Ndax feebar bi ñu ci doon waxtaan ne la waa làmb ñu koy taxawal, ñu koy bàyyi?
Non, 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 benn waa làmb ak keneen ku mën doon ñëw taxaw ko, parce que nekkutoon loo xam ne nii xëñ na luñ gisoon na lu koy lor la wala déedéet, parce que taab la ma woon. Man du ma fi nekk sax, parce que damay dem liggéey par 15 jours mu wàcc. Mais chaque jour dama daan déggante ak moom, sama numéro bii, sama téléphone bii, numéro moo ci mujjee nekk, moom laay woo chaque jour ñuy waxtaan. Mbër yaa ngi tane? Mu ne waa maa ngi tane. Après ma continuer, parce que yaakaar naa ne du ma nëbb dara, man du ma ko nëbb dara. Voilà, foofu lañ tolloon.
Mu mel ne ñi siiw ñi
Général, bu ñu xawee tawat rek, dañuy yëgal li nga xamante ne moom moo di seen jàngoro ci presse bi. Est-ce que lu tax Moussa deful li ni mel?
Non, kii moom, wax dëgg Yàlla, Moussa moom, pour mu amoon jotu presse sax problème la, parce que moom du yëgle ci yu mel noonu dara. Feebar ñii dëkk ci koñ bi tey, bu leen xam Moussa Dioum dafa feebar, danaa la non, parce que gisuñu ko. Ñii dëkk ci koñ bi yëpp, amul kenn ko gis. Ñun ñii ñi mu fowandoo la ngi fi, ñu màggandoo la ngi fi, yeneen mbër yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi, mais kenn mënu la wax ne la Moussa Dioum ndax dafa feebar. Ndax la loolu la lu may laaj suba léegi, ndax kañ la feebar rek, parce que mosu gis nu ko, sonalul kenn ci dara, waaw.
Bi nga waxtaanee ak moom, mu ne la dama am taap. Est-ce que aussi tamit amoon na lu mu fajoo? Parce que ku ne xam ne ne Moussa Dioum lamb la doon def, te toog na lu yàgg bëriwut, mën naa ne sax génnoon na ci définitivement. Kon donc est-ce que amoon na lu mu fajoo? Parce que en général boo nekkee ci lamb ji te bëriwoo rek, pour nga am loo fajoo day xaw a jafe, te ñi la daan jàppale, boo feeñul à 100 %, dootuñ la jàppale, dañuy teggi seen tànk. Est-ce que aussi tamit loolu amul woon jafe-jafe pour faj?
Non, parce que tey jii bu fekkoon ne 20 millions la ñuy wax ne nañ ko génne faj ko léegi, mu génne 20 millions ci poosam avant dara xew mu fajo. Du xaalis moo taxoon, déedéet. Ci association benn boo xam ne de bu mu ci mës a won ne ma ci lii laa bokk, amul. Moom nekkutoon ci yooyu, parce que xëñ na ci làmb lañ ko xam, mais da doon liggéey, ñu doon liggéey, toogul. Làmb rek du métier quoi, parce que boo màggatee daanaka mu jeex, waaw.
Ñu ngi la koy jaal bu baax a baax, di la jox nga dernier kàddu rek, di ko jaar aussi le ministre des sports ak le président CNG. Yan kàddu nga leen di jaale rek ak sénégalais?
Waaw, man ñoo ngi bokk métit buñ bokk ñun ñëpp ak parce que dama ne leen xaar leen, parce que buñ ma wooyee waat ma rek laa xam ne loo am na, dama mujj ne am na te man gisaguma ko, mais ma woote ci kër ñoo xam ne am na. Mais maa ngi koy jaal ñëpp di métit suñu métit nag, ñun ñëpp ko bokk. Parce que yéen it am ngeen ci wàll, ñeneen am nañ ci wàll. Ñun daal ñal na ko Yàlla yërëm te yeexan, xare ko àjjana. Wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax yéen it. Ok, jërëjëf.